Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ni seetaan ci seen YouTube bi ñuy wax Gëstu Bis Bi. Gëstu Bis Bi, ñu leen ci waxtaanal lu jëm ci aada ak histoire ak ikma ak njàngale mu gàtt mu am njariñ. Tey nag liñ leen indil ci Gëstu Bis Bi mooy dañ leen a gëstul njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne doonte bu newoon gaaf am na, mu ne ci ñett la am. Ñett yooyu mooy lan? Mooy ci kër, mooy ci aw fas, mooy jigéen. Wolof yi nag firee ko ne gaaf daal ci kër mooy kër goo xam ne ku fa dëkk dee, xeet yooyu, loolu gaafu kër, loolu la ko wolof tekkee. Ñu ne leen ñu tekkee gaaf googu baati yonent bi, ñu tekkee ko daat ne bu dee ci jigéen, mooy jigéen joo xamante ni ku ko takk sa wërsëg day tëju, wala boo ko takkee dañ lay gaaw a tënj. Ñu ne nag boo fekkee jigéen ja muy wokk toog, muy toogee nii ak muy soox tànk baak, nga fekk ko dikk fekk seet si ko këram, dikk fekkoo ko fa, jooju jigéen indil ko gaaf. Beneen bi ci des mu ne aw fas. Ñu ne aw fas yi tamit, fas woo xamante ni boo ko amee da ngay yokk, fas wi nii lay mel, fas woo bu fekkee ne wu duggee nangam ci kër ga, nangam dana fa am, nangam dana am ci kër ga, tekkee ko ci xeet yooyu. Yonent bi salaa salaam ci njàngaleem mu gàtt ak leer te bari njariñ lool, ndax yooyu yépp da ngay gis wolof yi dem di ko seetlu ji. Dem naa la seetal ma sama soxna si may bëgg a takk, seetal ma kër gi may bëgg a dugg ba xam ay raba nga fa wala nangam, seetal may tamit fas bi may bëgg a takk, bi ma bëgg a jënd, ndax fas bu ma ko jëndee dana am ak kii ak yooyu yëpp. Seetkat ya wax la ca lu baree baree bare. Yonent bi salaa salaam ne bu ngeen di dugg ci mbir, na ngeen ko def listixaar, na ngeen julli ñaari rakka, ñaan mbir mi, su fekkee moo gën ci yéen, Yàlla defaral leen ko, indil leen ko. Su fekkee gënut ci yéen, Yàlla na ko Yàlla dàq, jañ ko te xottil leen li gën, ñoddil leen li gën ci yéen. Loolu mooy njàngaleem yonente bi. Yonente bi ne nag képp koo xam ne dem nga ci seetkat mu wax la 40 guddi wala 40 fan, loo jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Wala sax su fekkee gëm nga seetkat ba, yow génn nga ci diine yi lislaam. Yonente bi ne leen bu fekkee ne gaaf de am na ci ñett yi ni mu ko firee, yonente bi nee na bu dee gaafu kër, muy kër gu xat ba kenn mënu faa toog féexlu fa wala dara, loolu gaafu kër la. Cey yonente bi daal di tegaat ci ne leen bu fekkee ne jigéen la, jigéen joo xam ne da nga ne am na gaaf, jigéen ju am gaaf mooy jigéen juy mooy jëkkëram, déggul ndigalul jëkkëram, loolu gaaf la gu bon sax, ëpp na gaaf sax. Mu ne bu fekkee ne aw fas la nag, mooy fas woo xamante ni nanguwut a liggéeyal borom këram, nanguwut a liggéeyal boromam, nanguwu koo defal dara, loolu tamit gaafu fas la. Noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, muy njàngale mu gàtt te leer te bari njariñ. Kon mbokk yi, tey lii lañ leen indil ci Gëstu Bis Bi. Bis bu nekk dana leen indil Gëstu Bés Bi, incha Allah, ci seen site bi ñuy wax Gëstu Bis Bi. Ñu nuyu ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp, baalu leen ak jox leen daje ci beneen jataay. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Abonné leen ci site bi nu tuddee Gëstu Bis Bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.